Bougane, lii nga xam ni moom la Sa Ndiogou doon wax, am na ci ay pexe yoo xam ne fa laa déwén incha Allah dana ko def. Mbalit mi, Bougane pour pare na pour xam ñaata mbalit a fi génn. Xam naa Assane dana ma wax mbalit mi ñaata la lëg am ci mbalit. Nee na nag fii ak déwén bu ko état bi réglé wul dana ko réglé, ndax am na sax ay ñoo xam ne indi na leen fi ngir ñu réglé ndoxum Touba moom mii. Démb gannaaw ba Bougane génnee, gaa ñi dékk nañ ko micro yi, lii la wax, ñu dellusiwaat.
Lii ñu gis ci ay jafe-jafe ci ndoxum naan, gis ko ci ndoxum taw, jàpp naa ne déwén heure bi bu ñu ci indiwut saafara, murid yi danañ taxaw indi ci saafara. Ndeku mel ni man indi naa fii ay partenaires espagnols yoo xam ne dugg nañu ci dëkk bi déjà, dem nañu xool nañu fu ñu war a def fu nekk 12 forages ci biir dëkk bi. Def nañu devis yi, def nañu lépp ba mu féete boor. Incha Allahu rabbi, ñoom bu ñu ci taxawul, murit gi danañu xar seen tànk tubéy taxawal ci seen bopp. Ñetti Sénégalais yoo jël benn bi mu ngi Touba ci jouru màggal. Kon loolu dafa laaj disposition spéciale yoo xam ne war nañu mën a xam ñaata ndox la ñu soxla laata màggal, war nañu mën a xam ñaata ndox la ñu soxla bisuk màggal, war nañu mën a xam ñaata ci mbalit moo fiy génn jouru màggal, laata màggal ak après màggal. Parce que loolu mooy état. État dafay dugg dund di dox ci prévision. Ba ci oto yi fiy dugg, nee nañu 200 000 la, mais jàppal ne Touba ñeenti yoon ñoo fi nekk, ñeenti bunt yuy dugg. 1900 atum ca ginnaaw ba fi may wax ak yow nii, ñeenti yoon yooyu ñoo nekk fii, soppikuwul. Donc ba ñuy am 50 000 véhicules, di am 100 000 véhicules, ba ni ñuy amee 200 000 véhicules, ñeenti yoon dong ñoo nekk Touba. Kon insécurité Touba du insécurité ci wàllu dëkkuwaay dong, dafa nekk insécurité ci wàllu ndox, nekk insécurité ci wàllu yoon, insécurité routière, nekk insécurité yëpp boo ko conjugué muy insécurité humaine daanaka ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi dëkkee. Loolu nag ñi jiitu ak ñi yore réew mi, loolu la tegu ci seen ndodd. Ma gëm ne incha Allahu rabbi fii ak fa ñu jëm di màggali déwén danañu ci indi ay jéego saafara ko. Comme li ma leen wax rek, bu ñu ko saafarawul, ñun pare nañu, parce que ay partenaires ñëw nañu, dugg nañu ci Touba, def nañu liggéey bi avec des Espagnols ba pare. Et incha Allahu rabbi bu ñu ci taxawul, ñun danañ ci taxawal.
1900 atum ca ginnaaw, Bougane wax na ko fi nga xam ni foofu lañ tolloon ci ay wenn ay yoon ak def yëf. Jërëjëf Kandji. Loolu nag Bougane wax na ci yu baree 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 bare. Jaajëf Alaaji. Wax na ci yu baree baree bare ak ay yoon yoo xam ni daal Assane crise la boo xam ni daal am na. Nee na nag fii ak déwén bu fekkee ni ñii jóguñu ci murid yi daañ ko def, rawatina moom ma nga ca indi na fi ay partenaires yoo xam ne loolu mooy seen liggéey ngir ñu xool nan la ñuy def ba lijjanti ndoxum Touba mi. Bàyyi Assane Mesere mbalit mi Bougane nee na bëgg naa xam ñu xam mbalit mi ñaata mbalit moo fi génnee ak ñaata ci ndox la ñuy soxla. Lii daal lépp Bougane wax na ko Assane Mesere.
Kandji daa ci rew Kandji kuy duggee moom nee ne.
Dugal ko, dugal ko, dugal ko.
Rasulullah, Kandji ko indi kii. Xam naa ne Kandji, xam naa ne Kandji rey Assane.
Aja Assane ñëwal ginnaaw élément bi.
Ku nekk ak ki lay rey.
Ñëwal, ñëwal ci élément. Aja ñëwal mu gaaw.
Xanaa sooy bu sant Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabbi alamina. Waaw, sant nañ Yàlla bu baax a baax si kàddu président Bougane Gueye mi.
Day lan nga ci Bougane?
Sant nañ si Yàlla bu baax a baax.
Sant nga ci lan ci Yàlla?
Waaw, sant nañ si Yàlla bi ñu déggoo kàddu yi, ñun ñi xam ne ñoo dëkk si dëkk bi.
Ah, bi nga déggee kàddoom.
Waaw, xam nga Aminata Fall, xam nga ko contre la. Te chaque jour moom ma yëti xibaar, daa xëy yët may xibaar. Mu am waaye ma vidéo yi Bougane yi.
Yu tay yi.
Waaw, mu ne ma yow Bougane nee na dafa indi woon ay kan ay lan? Ay espagnol pour ñu xool dëkk beeg yooyu.
Ay partenaire.
Muy lan moo tax mu ne néewut damaa indi ay espagnol ñu ànd dem sëñ Bas ñu présenté ko wala maag diw ak diw ñu ànd xool nañ dëkk bi wala wane indi espagnol la. Espagnol xanaa dañoo jël hélicoptère wër dëkk bi demaat.
Aminata Fall wax
Mu ne ma jërul kenn témoignage. Aminata Fall contre. Ma ne ko si Touba la toog di wax.
Waaw.
Bu fekkoon ni loolu amul du ko waxee si biir dëkk bi.
Waaw.
Andi na leen fi ñu xool dëkk bi.
Mais li wax it ba jaadu na de, maanaam dëkk bi loo fi indi ay partenaires pour ndox mi, da ngaa war a dem ci sëñ Bass.
Waaw, waaye
Amul waaye.
Moom moo ko tey mu bëgg a dugal Bougane ba pare na ko naq na Bougane.
Bu la neexee. Moom xool la, xool bokkut ak liggéey, xool ni ko xoolal ma dëkk bi nan lay mën a def ba defar lii nga xamante ni am na fi.
Waaye mais yoon wi mooy Bougane moom bu xasee dugg ba Touba Assane, Bougane mënta dugg ba Touba indi fi espagnol te kenn bindu ko, kenn yëgu ko, kenn filmé wu ko.
Da ko bañ a politique kon.
Waaye mais sëñ Bass war na ko yëg kon.
Voilà, am na solo daal. Gi nga
Ah, déedéet Assane, bu ni wala am na solo.
am na solo.
Non, Bougane bu duggee ci dëkk indi fi espagnol
Waaw, léegi baax na, loolu jàll na, espagnol yi jeex na.
damay relance.
Waaye jërul daal, espagnol yi jeex na.
Nu mu jeexee?
Baa ma jàll.
Damaa bëgg nga nangu rek ñu dem.
Waaw, baax na, garaawut. Léegi garaawut, waaw.
Nangu nga, nangu nga, nangu nga. Parce que Bougane fu mu dem cortège lay yóbbu.
Waaw, léegi.
Nan la fi mënee indee ay espagnol ñu ñëw xool dëkk bi, xool affaire yi?
Mais loolu kañ la woon? Da ngaa xam kañ la woon?
Ndax am na vidéo. Bougane moom lu mu mas a def ci àdduna ay activité am na ay vidéo.
Waaw, baax na, vidéo yi da nga ko gis. Boo ñëwee nag vidéo yi espagnol yi boo ko gisee ñuy wër Touba, na nga ko teg fi ñëpp gis ko.
Waa na nekk yu bees, na nekk yu yàgg laa bëgg a wax.
Nga ni?
Bu mu nekk yu bees.
Waaw, loolu bu ko amul ñemewu ko wax waaye.
Acca.
Benn. Beneen bi nag dafa wax lu am solo. Mooy ndox mi bu déwénee lii du am, bu naree am moom dana ko defar. Loolu ak sant Yàlla la bu baax a baax akub soññee. Ndax Alaaji Sa Ndiogou mii dafay toog démb.
Waaw.
Muy lii am ci màggal gi déwén du am.
Waaw. Waaw.
Kon nag bu waxee même Bougane bu waxee ni lii bu déwénee du am baa bu amee dina ko def, kon loolu dañ ciy sant Yàlla. Ndax loolu ab soññee la ci gouvernement bi, ak it mën naa yaakaar ni gouvernement bi danañ ko def wala bu gouvernement bi defut moom dana ko def. Kon gouvernement bi nañ góorgóorlu def ko bala ko Bougane a def. Ndax ndoxu ba dana ko def, bu ko doon def du ko wax.
Yow gëm nga ni Bougane dana ko def?
Benn. Beneen bi it mu wax ni mu wax loo xamante man dama see gis cuune gouvernement bi.
Cuune.
Cuune.
Doo jël beneen baat.
Ah? Kon réeru gouvernement bi.
Doo jël beneen baat. Réer.
Waaw.
Waaw.
Ak ñàkk a xamuk gouvernement bi.
Ah.
Ndax màggal gii ni mu ko waxee gouvernement bi Touba gépp war nañoo xam kër gu nekk boo xëyee ñaata kaasi café la ñuy xelli, ñaataa ko suukar, ñaataa ko naan. War nañoo mën a xam kër gu nekk ñaata nag la rey, ñaata ginaar la sa toftal, ak it ñaata nit a fa lekk. War nañoo xam ñaata pomme lañ fa séddale, war nañoo xam ñaata lañ fa joxe ci boisson, war nañoo xam it ñaata banaana la fa nit lekk. Loolu lépp ñu compa kii ko calcul ko. Loolu gouvernement war na koo xam. Compétence gouvernement laay wax de, waxuma ay kii di compétence gouvernement. Non, compétence gouvernement laa koy wax.
Waaw. C'est vrai,
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ah, compétence gouvernement loolu ñun mën nañ ko bañ a, mais gouvernement Touba gépp ñoom war nañoo mën a xam li fi dugg si raisin, war nañoo xam li fi dugg si pomme, war nañoo xam li fi dugg si nag, war nañoo xam
mi ngi ci compétence gouvernement, c'est vrai, waaw.
Loolu lu ko gouvernement di xamee?
ah compétence gouvernement.
Ah waaw, na compétence, déglu ko leen nag professionnel.
Yooyu yëpp war nañ ko mën a xam, mais gouvernement bi fi mu ne nii xamu si mbalit sax, mbalit mi wax na dëgg. Kër gu nekk li mu génn si mbalit gouvernement war na koo xam.
Ah.
Waaw.
Waaw, ñaata xolliti banaana si nekk, ñaata kii musuwaar yu ñu fomp si nekk, ñaata xotti biteel si nekk, te xotti biteel yi yëpp day baaxaat.
Ak xott kii bidon yi, waaw.
Ñaata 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 kër gu nekk war nañoo xam lan la génne si mbalit.
D'accord.
Kër gu nekk ñaata litre la ñu naan si ndox.
Ah.
Waaw.
Waaw, pour mu mën a financer ndox mi, compétence. Ñaata litre yi ndox la ñu naan. Fas yañ yeew si buntu kër bi, fas wu nekk ñaata litre yi ndox la naan, fas yi màggal yi.
Ñaata jus?
Ñaata fas saret fas a dugg si màggal gi, kooku compétence la. Ñaata oto dugg màggal si, APS bi ñaata la am si màggal gi.
Ñaata jus ñoo dugg ci màggal?
Waaw, APS bi ñaata la am, sëriñ si ñaata lañ leen siyaaree si màggal gi.
Non Assane nag.
Ah, yaa ngay xuus di.
Ah,
Da ngay dem jaareem de. Sëriñ
joxe hélas.
Ah,
Ah waaw, yooyu ma génn de.
sa ñaata yooyu de boo ko bàyyiwul.
Yaa ngay taajaañal nag.
Léegi nga dem Jurbel, léegi léegi sax ngay dem léegi.
Waaye nag bu Bougane loolu moom waxuma ko, yóbbu leen ko Jurbel.
Bala ko Bougane yóbbu Jurbel bu yóbbu ko Jurbel.
Joxe hélas.
Ah, day daar.
Jërëjëf Alaaji.
Waaw.
Kàddu yi daal la ñu nangoo ci Bougane. Ñu bari daal démb maa ngi gis ñu koy mokkee ci internet bi naan 1900 la ca ginnaaw, loolu mooy lan? Man tamit baat boobu xawoon maa réer, mais jombul xam naa daa bëgg wax rek 1900 la ko féete ci ginnaaw ak yooyu. Yow bi nga déggee kàddu Bougane yi li muy expliqué lépp ak téegu Sëñ Muntaxa téye loxo mi lu yàgg ni ko Bougane, mu ne ko waaw, mu ne ko li ngay def gis nañ ko nangam ak sangam ak yooyu yëpp, ban jàngat nga ci def?
Waaw, xam nga Bougane moom wax dëgg fa Yàlla, lii bu ko continuer ñun moom wax dëgg fa Yàlla dootuñu am xorom, parce que Bougane dafay foqar ci xorom gi nga xam ne moom la ñu am. Parce que comédie gi nga xam ne moom la rek gis nga ko Assane même bi mu inspiré wu ci kii Bougane bi naan ñaata kii ak ñaata kaa, mais gis nga Bougane na ko inspiré parce que Bougane vraiment Jamono jiñ toll nii moom ci comédie dëgg la ne.
Ah, Bougane ko inspiré.
Waaw, parce que Bougane, le fait que mu ne mi ngi ñëw Touba, Bougane dafa yeb sax di ñëw Touba ànd ak délégation Kader ne ca délégation ba. Kader Bi ko ji laajee fàtte nañ lam doon wax lépp, naan nguur gi nag nañ leen bàyyi ñu liggéey.
Kader ci délégation.
Boo lay wax ne ji xamuñu sax lu ñu war a wax ak lu ñu war
Kader wax na loolu, nañ leen bàyyi ñu liggéey.
Naan ñu ngi soog a toog te moom moo leen di téye de.
Non alaaj, lii moom lii non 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 alaaj la.
Ama ji.
Lii Kader ko
C'est que ji Bougane nekkee ca mbalit ma kay, Kader nekk fee moom it.
Daa fàtte.
Bougane nag dafa yàgg bëgg mbalit quoi.
Ah.
Waaw, moom mi dem kii, mais Bougane seetlu leen ci wax ji nag, am na lu garaaw loo xam ne Bougane mi ngi koy def ne fi mu toll nii. Man de wax dëgg fa Yàlla, tey su ma nekkoon waa Touba ca kanam danaa def attention, parce que Bougane dafa mel ni dafa bëgg ci biir communication léegi moom réew mi di taxatu ko jóg de, maanaam liggéeyu Touba ca kanam la bëgg a jël.
Ah oui.
Waaw, Touba ca kanam déggoon nee na ñu ànd ak murit yi. Touba ca kanam ñoo ànd ak murit yi di liggéey ci mbirum Touba.
Touba. Waaw, ngir li fi manqué ñu
Bougane léegi moom bëgg a beraat beneen kuréel goo xamante ni xaw ma nu mu koy tuddee.
Indi ay partenaire bi kenn yëgul.
Waaw, Bougane nag xam na fi mu toll nii addiya yi kii ay yu gaa yi di joxe yooyu la bëgg a ak xam nga fi mu bunt yu bari dafa fat, impôt yi taxaw kii loolu, convention yu bari doxatut, comprendre nga, am na yu bari yoo xamante ni bii demee tut ni mu demee woon.
Yow loo xalaat, daa bëgg a ubbi kuréel?
Bougane kuréelam googu mu bëgg a ubbi, espagnol yi moom amagut, waaye bëgg na koo indi. Bëgg naa mais espagnol yi amagut, maanaam dafa
Ah, dafay créer après.
Yow
sànni noonu. Fi mu toll nii Bougane dafay sànni benn affaire pour ñu jox ko idée. Xam nga fi mu toll nii tey wax nga ne bu ñëwee war na dem ci sëñ Bas.
Waaw.
Xam nga yooyu ngeen wax noonu ay idée la yoo xamante ne bi indi ngeen ko.
Waaw.
Fi mu toll nii gis nga kuréelam googu nga xam ne moom la bëgg a samp. Ne day xeex ndoxum tubaab yi, léegi la ko bëgg a bi mu ñëw day improviser. Bougane day improviser quoi, maanaam bu génnee xamagut li mu war a wax, maanaam day ñëw ba Touba te xamagut li mu war a wax. Dugg ci sëñ bi génn, ñu tàllal lay micro ngay improviser rek di dem. Yaa ngi dégg, ànd naa fekk nangami espagnol ñëw nañ wër kiiwu Touba pour xam problème bi, diagnostiqué nañ kii nañ, te amul benn Bougane nga xamante ni bii lu mu def mu siiw, amul kenn koo xamante ni kii yëg na ci dara.
Ah, bu yàggee nag, bu yàggee nag wala mu
Ah
Man kay looloo laal waaye
ko politique
Amul kenn koo xam ni
laaj naa ko de, loolu kat moo ko yëg.
bu yàggee.
Yëg na Bougane li mu doon def noonu. Léegi nag Bougane nag am na espoir que ni ndoxu Touba bi dina régler. Loolu moo waral discours am bi mu def, maanaam xam na ni gars yi danañ ko régler.
Waaw. Ëllëg lu xew mu ne
Léegi nag dafa bëgg a wax ne maa leen pressé. Loolu la bëgg a wax, wax ci yëpp loolu la de. Maa leen pressé, mais Bougane moom xam na ni ñii lii ñu diggee dinañ ko def.
waaw. Yow loolu avant mu ko wax, yow toog nga fii dem wax ko de.
Léegi nag
Toog nga fii daan ne affaire bi dina réglé
waaw, wax na ba waaw Bougane, waaw wax naa ko, mais Bougane xam nga moom ñun lay déglu ba noppi daal dem discours.
ñun.
Waaw, Bougane koo def ne fa lay déglu, moom gaawam yee déglu ne xam na ni ñu ngi fële, ñu ngi ci beneen monde. Yaa ngi dégg, déglu wu leen. Xam nga yow Kader ñi ngi la woo pour nga taxaw ci ginnaaw, far ngay jël parole, te Bougane programmé wul ni Kader war naa jël parole.
Parole.
Gars yi gaal dof du teer. Ñu daal jaari discours am na fa. Bougane dee na di Kader dee na dee, xam nga loolu moo
Non, erreur bi Kader, non
Mais Kader, est-ce que ci délégation Bougane la bokk?
délégation Bougane la ànd.
Ci la bokk.
non, Kader daa war na sànni xeer.
Waaw, moom war a toog ci, war a
Ma yaakaar daa màggal si.
Non, daa war na sa waaw.
topp ci ginnaaw bu Bougane di wax mu jëmbal ko, bu nekkee ci ginnaaw encadré ko.
Wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi dégg, ñu tàllal ko micro, bu ko defee nit ñi ne Kader a ngi ne Bougane wax,
Ah, kon Bougane.
Man nañ leen bàyyi ñu liggéey.
mais Bougane bu wax ba pare dégg rek Kader da ngay jël ay interview moom it di wax.
Ah, Kader war sa wax
Bougane wax lii mu wax lee. Leer na ma ne bi ñuy dëpp Bougane war na ko ne ko looy jëlee parole.
wala mu ne ko lii moom bu waxee
Ah oui. Ah, kon bu àndee ci délégation waroo jël parole.
Ah, lu muy jël parole? Non non, moom délégation bi war ta jël parole quand même.
wala boo jëlee place sax nga ne ñun kilifa gi lañ àndal, nga wax ni kilifa gi lañ àndal, délégation baa ngi nii, mais bu sa yoon nekk si gouvernement bi wala nga sànni leen xeer sax.
Délégation bi war ta jël parole. Ah, war ta jël parole. Yaa ngi dégg, mais li gars yi di wax rek loolu mooy li nga xamante ni mooy kii moo tax it bi mu ñëwee ñu tàllal ko micro yi xamut lu mu war a wax moom it, parce que coordonné wuñu yëf yi.
Waaw.
Bougane wax na jaar na li mu wax jaar ne loolu mooy li nga xam ne mooy kii, mais en tout cas fi mu toll dafay raaxaloo rek ci yëf yi. Léegi ëllëg si biir mu bëgg a wax ne àndoon naa fa ak ay kii, maanaam solal yëf yi tubéy ak affaire yooyu, comprendre nga, man maa leen teg pression, bu du toon ak man lii duñ ko defar.
Te fekk ne ñii moom li ñuy defar nekkuñ ñi mbirum politique rek, xam nañ ni taxaw nañ wax ko ne dañu am ak Touba loo xamante ni bii tey kii la boo xamante ni devoir la ngir yenn yi ñu def ko. Parce que tey ma wax la leen son lu mel nii di ab ci dëkk boobu nekk ci biir réew mi, nga nekk président, bu sa gi vision yi guddee, nga nekk nit koo xamante ni kii xam nga ni réew mi rek nga bëgg a doxal. Fexe ba lii comprendre nga loo mën a def ba nga jariñoo ko, nga fexe cee jariñu. Loolu da nga koy utiliser bu kii bu lool. Mais yow nga jël sëriñ si jàppee woo leen lu dul rek élection bu jotee nga dem ca ñoom ñu ne la woteelal diw, wa ilaa ñu gis la ak moom daal di mel ni influencé nga taalibe yi. Loolu rek nga jàppee woon mbir yi. Ñii jàppee wuñ noonu sëriñ yi, ñii respecté nañ sëriñ si. Te it liñ wax ne dinañ ko def mu nekk problème boo xamante ne bi ñëpp gis nañ ko. Incha allah man gëm naa ni sooy bu balaa kii dootoo déggati problème mu Touba lu jëm ci wàllu nii ndox mu ñuy naan, nii ndox moo xam ne mi ngi fiy taa.
D'accord.
Ren de moom sant nañ Yàlla mu wax dëgg Yàlla ndax ndox mi moom taxawu fi.
Dana fi jógee. Waaw, même ndox mi bu tawee am na ñoo xam ne dañuy profité mu taw ñu vidéo ah Touba ngi ni kërëb kërëb, duñ ko may sax temps. Waaw, mais wax dëgg fa Yàlla ministre bi son boo ñëwee ñun bañ ñëwee daaw gis nañ ni mu meloon. Ak ren am na mbedd yu bari yoo xamante ne bi son bi da ñu ko doon wërale.
Waaw.
Pour ñu mën a ñëw si ci kër gi.
Moom yaakaar naa bi ñu gis sax daa mujj bàyyi dëpp.
Waaw, mais ren wax dëgg fa Yàlla yëf yi demeewul noonu. Te laataan ñuy ñëw rek tawoon na.
Waaw, dëgg la.
Waaw, donc loolu day wane ni nguur gi am na lu bari loo xamante ni bi def nañ ko. Xam naa ne ñu bari dinañ ñëw màggal sax dinañ am déception daal di parce que vidéo yi ñu leen di wan te et puis de am na ñoo xam ne xam nga TikTok yi mën nañu jël vidéo daaw andiwaat ko. Waaw.
Waaw, comme télé yaa ngi teg ay reportage 2018.
Waaw.
Léegi da ngay dugal dara ñun la lii daaw la.
Voilà.
Dëgg la.